Maanaam Ummu Abdullahi laa wax de. Abdullahi Zabix, danañ ko wax Zabix moom it ngir waajaayu rendi wowoon te Yàlla fanq ko ca gëléem ya. Moom kooku maam Fatima la yaayam tudd. Jaddihi kay maamam alkarami jadi aji tedd, dégg nga, maamam ju tedd ja, dégg nga, min jihatil umm, dégg nga, jaddihi sallallahu alayhi wa sallam min jihatil umm, kookoo tam Fatima yaay yaayam, kooko Fatima la. Wa ummuha ak yaayi maam jooje, dégg nga, wa ummuha ak yaayu Ummu ummi Amrin Fatimatu bintul Xaaris, kooku Qays ya la bokk, Qays. Ummu Xubbee, ma yaayi Xubbee moomu nga xam ne ci maamam yu jigéen la bokkoon, tuddoon nañu Xubbee bil imaalati lay doon. Kookoot yaayam Ummu Qusay Fatima la tudd, moo di Fatimatu bintu, dégg nga, Ummu Qusay Fatimatu bintu Saad ibni Sayal, dégg nga, kooku Qurashiya la, dégg nga. Summa Ummu Qusay moom la ñu wax de, naka noonu bintu Saad, Fatimatu bintu Saad. Loolu bi xulfin ci wuute jaa adikk na muntazimin bu di aji nosewu, waaxidatun kenn ci ñoom min Quraysh, wasnataani ñaar fa min Qays, wa min yamanin sintaani yamanit ñaar askanoonu ca fartasim toppal ndigal. Inna al awaatika tis'un adduhunna kama fi ljawhariyi wa fi lqaamusi la tahimi, wa adduhunna kama libni al asiri yabun fihriyataani salaasun min sulaymihimi lula fa qul amatul wusta wa saaniyatun qul innaha amatul uxra bila wahami. Adwiyataani wa man tu'sa ila asadin qudaatin wa huzaylin thumma asdihimi kaza kinaaniyatun wanzim bihinna wa qul lakin ala gayri tartibin min alkalim. Ne innal awaatika ni ki ñi tudd ay aatika ci maamam yooyu sab'un juróom-ñaar lañu àdduhunna seen lim, kama fil jawhari ni ko jawhari yu ak qaamus waxe ku ne ci sa mu'jam bi, laa tahim bul juum. Wa adduhunna seen lim nag kama libnil asir comme ni Ibnu Asir mu arix waxe moom nee na yabun 12 la ñoo ñaar kenn woon juróom-ñeent. Fihriyataani nee na ñaar ñoo xam ne ci Fihr lañu bokk, ci Quraysh lañu bokk. Salaasun ñett min Sulaym bokk Banu Sulaym, dégg nga, ñett yoo xam ne luulaa ku Makka waxaa xamal ne amatul wusta mooy bàjjanu ko ca digg ba, te itam dégg nga kooku ci digg saaniyatun ku ci digg bi ku ñaareel xul waxal ni innaha amatul uxra mooy bàjjanu ku mu jëkk. Fatima mu jëkk moom mooy bàjjanu mu ñaareel mi, mu ñaareel mi mooy bàjjanu Fatima ñetteel ba. Ñoom ñëpp Bani Sulaym lañu bokk. Tisun adduhunna seen lim juróom-ñeent la, kama fil jawhari wal xaamus juróom-ñeent lañu wax, waaye seen àdd nag fukk ak yebun la kama ibnul asir ni Ibnul Asir moom wax. Ñaar ñaar yoo xam ne fi Xurashi la ñooy fihriyataani, ñett ñoo xam ne Bani Sulaym lañu bokk juróoma ngoog. Ñett ñooñu nag loolaa ko Makka xul waxal ni mooy amatul wusta bàjjanu ka ci digg ba, wasaani ku ñaareel ki ci digg bi xul waxal ni innaha amatul uxra, kee mooy ku ci ne ñoom ñëpp bilaa waxam Banu Sulaym lañu bokk, ku ci ne dañu ko xam naa dañ ko tudde bàjjanam. Adawiyataani am na ñaari ñoo xam ne ani Bani Adi lañ. Wa man tuasa ka ñuy askane ilal asad koo xam ne asadiya la, ak ku ñu askane qudaata qudaiya, ak ku ñu wax husal huzayliya huzaliya, summa asdihim ku topp ku jóg ci asd qabila arab yam qabilatun yamaniya ñu di ko asdiya. Kadaanaka noonu kinaaniya ku bokk ci Bani Kinaanata. Wanzim bihinna na nga leen nose ñoom ñépp, dégg nga. Waqul te nga wax ni, waqul nga wax ni lakin nag ala gayri tartibin min alkalim ci lu dul ni ñu ko tartibe ci alfaaz yi. Wanzim bil awaatiki lisnay ashara ala Gayri laf wa nasr murattab na. Bintu Hilaalin Uhaybun kaana waaliduhu Ummu Umaymata Ummu Taymin alkarami wa Gaalibin Yaxludin Saadin Hilaalin wa min wa Murratin walaw qasu manzumun bisilkihimi wa Aamirun summa Udwaanun kaza Azadun Rashdaanu Doodaanu tammal addu la tanami banu Sulaymin ida ma faaxaru. Aywa, naka noonu bintu Hilaal mooy du ci fawaatim yi lanu nekk ba tey. Ah, awaakil, waaw. Atikatu bintu Hilaal wala ab bintu Uhayb, Uhaybun kaana waliduhu, dégg nga, Hilaal Uhayb kaana waliduhu, ak Ummu Umaymata Atika la, ak Ummu Taym fa Atika, Ummu Xaalid, Ummu Yaxlud, Ummu Saad, dégg nga, Ummu Hilaal, Ummu Murrata, Ummu Lawqas, manzumun lu ñu nasara bisilkihim ci yéen bu wa Amirin, Ummu Amir summa Adwaan kazaka na ko Asad ak Rishdaan ak Doodaan. Tàmm mat na al addu lim ba limu awaatik ya laa tanam laa taxful bul sàggan. Maanaam Atikatu bintu Saad ibni Sayel mooy Ummu Abdullah ibni Rasa jaddu am Imran, dégg nga, wa hiya alhilaaliya. Wal xaamisatu Atikatu bintu Hilal ibni Falij ibni Zakwaan moo di Ummu Abdu Manaaf, dégg nga. Loolu tax ñoom ñëpp mu tudde leen ay yaayi yonent bi. Su ko defee naka noonu, waaw, wa rabiatu Atikatu bintu Saad ibni Sayel, wa Ummu Abdu Manaaf, aywa. Wal sadisatu Atikatu bintu Murrata ibni Hilal ibni Falij ibni Zakwan wa hiya Ummu Hashim ibnu Abdi Manaf. Wa sabiatu Hatikatu bintu Lawqas ibni Murrata ibni Kilab ibni Falij ibni Zakwan wa hiya Ummu Wahb ibnu Abdi Manaf, dégg nga, hakada radiyallahu anha. Wa hadihi thalathatu sulamiyatun, al ula amul wusta wa thaniyatu amul uxra. Wa saminatu Atikatu bintu Amir ibni Darib ibnu Amrin ibnu Abad ibnu Bakr ibnu Xaaris wa hiya Ummu Zeynab bintu Malik ibnu Nasir wa hiya min jadaati Abdillahi walidihi. Wa taasiatu Atikatu bintu Adwan wa hiya Ummu Malik ibnu Nadr wa haataani al adwiyataani. Wal ashiratu Atikatu bintu Asd ibnu al-Ghaws wa hiya Ummu Mariyata radiyallahu anha min bani Sabiata ibnu Rabi wa hiya al Asdiya. Wal aadiyata ashar Atikatu bintu Rashdan, dégg nga, ibnu Qaysh ibnu Juhaynata wa hiya alqudaiya. Wa thaniyata ashara Atiyatu bintu Dudaana ibnu Asad ibnu Xusaymata ibnu Kilab wa hiya al asadiya. Ñooy loolu la ni mu bintu fulaan bintu fulaan, mu ni bintu Hilalin Uhaybin kaana waliduhu Ummu Umaymata Ummu Taymin alkarami wa Xaalidin Yaxludin Saadin Hilaali wa Murratin wa Lawqasu maadudun bi silkihimi wa Amirun summa Udwaanu mandumun bi silkihimi wa Amirun maanaam majmuun fi jamaatihim kal xarasi yunzamu bi silk. Wa Amirun summa Adwaanun kaza Azadun Rashdaanu Doodaanu tammal addu la tanami banu Sulaymin ida ma faaxaroo bu ñu mësee fuukare nasaban ci askan te faaxaroo ñu damoo bi rasulillahi, dégg nga, seen xadam ndax mbokk googu nu la wax, dégg nga. Wa fi lxadiisi anam nul awa ana anam nun lil awaatiki min Sulaymin shurafa yaa xusna faxrihim. Wa fi lxadiisi nekk na ci xadis anam nul awaatiki min Sulaym, ñetti aatika yi nga xam ni bàjjanante lañu ba àgg, ashurafa ñey way tedd yaa xusna faxrihim ndaw seen rafetu puukare, ñoom kay ñooy am puukare. Lahum mafaxiru shatta kaana adduhumu fi lfatxi alfan fa yaa bushra liwaihim. Lahum ñeel na banu Sulayma mafaxiru ay ndam shatta yu bare ngëneel yu leen Yàlla defal. Kaana nekk na adduhum seen lim jàmbaar yi ci jóge fil fatxi ci fatxu Màkka alfan junni ci banu Sulaym, junniy jàmbaar ñooñu kat Fa yaa bushra liwaihim, maanaam ndaw mbégum seen drapeau ba. Qad kaana ahmar, seen drapeau bu xonq la. Fi taqdimi fusta ala jamii alwiyatin linnaasi kulli. Yonent it won leen fonkeel gu mu leen fenk ngeen ñetti maamam yooyu nga xam ni ca la ñu bokk ba ñu daan ko damoo. Mu ni xat kaana seen drapeau ahmara fi taqyimi di aji nekk ci jiital fi ñu yonent jiital ko ala jamii alwiyatina ci ñëpp daraay. Ki yor drapeau Bani Sulaym moo jiitu borom drapeau yépp ba ñuy dem linnaasi kullihim.
Faslu saabia achar fi dikri acmaamihi wa ammaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Ay baayam yi bokk ak baayam ak bàjjan ak ay bàjjanam. Wa xaarisun wa zubayrun xamzatun wa abu lahbin abu taalibil acmaamu kalquthami muqawimun maa abbaasin diraaru wa abdul kaabati alxajlu walgaydaaqu zul karami. Ay baayam yi bokk ak baayam Abdul Muttalib jur leen, mooy ku ñu wax Xaaris, nee na moom lañu daan kun yaale Abdul Muttalib Abul Xaaris. Xaaris moomu ay doomam Nawfal ibnul Xaaris moom siiw na, ak Rabiatu ak Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnul Xaaris. Ñooñu kon ay doomi baay taxam lañu, ak ku ñu wax Abdullah ibnul Xaaris, ñoom ñëpp saxaaba lañu, tuub nañu. Doomi baay taxam boobu Xaaris moomu yaayam nag Safiyatu bintu Jundub moo di yaayam. Zubayru nee na ay doomam Abdullahi moo ca mooy Abdullahi, yaayam Atikatu bintu Abi Wahab almaxsumiya, ak ku ñu wax Dubaatu ak Safiyatu ak Umul Xakam Umu Subayr. Nee na ñoom ñépp nag ñooñu ñoom ñépp def nañu. Ak Xamsa, Xamsatu nee na ay doomam jeex na, benn doom bu ñuy wax Yaala moo ca desoon. Amoon na moom it juróomi doom, waaye ñoom ñépp kenn desatu fa. Wabnuhu Umaaratu saxiba, maanaam bokk na ci saxaaba yi, lahu riwaayatun fil xadis. Xamsatu nag moom liñ siiw na ni bisu ñépp xam na ni bisu Uxud lañu ko rey. Yaayam moo doon Haalatu bintu Wahab, kon moom yaayam ak yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokk baay. Wahab Ibnu Abdu Manaf ibnu Zuhra moo leen jur. Kon yaayam Haalatu tànta yonent bi la, te Xamsatu nag di baayam bu ndaw. Abu Lahab ki yees ci baaya mooy Abdul Uzza mooy turam. Ay doomam Muattib ak Utba, dégg nga Utba nag maanaam ak Utayba. Utayba nag moo ci yees, moom la gaynde ga reyoon, moo xotti woon mbubbu yonent, song ko kër këri ba xotti mbubbam. Mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla mu xiir la ab xaj, mu xiir la xaj bu lay rey, comme kama taqaddama wa passé woon na xisa boobu. Ak Abu Taalib ayu Ali al amaamu, ñooñu ñoo di bay tax ya. Niki xusam it am nañu ko tudd ci bay tax yi, naka noonu muqawwam ak muqawwim yëpp, muqawwam wala muqawwim, ak Abbas ak Diraar ak Abdul Kaaba, muqawwam wala muqawwim. Su ko defee Abu Lahab nag moom mi nga xam ne moo ci yées, nee ñu wér na ci xadis ñu ni danañu ko woyofalal mbugal bisu al guddi altine gu nekk, bisu altine, ndax altine ji yonent bi dikkoon ci àddina te jaamu maw maanaa mawlaam ba ñu wax Suwaybatu dem di ko wax Abu Lahab, di ko wax ni ko Aminatu am na doom bu góor. Mu kontaanoon ca booba moom Abu Lahab ba ni ko goreel naa la, fekk moo ko moomoon. Nee ñu loolu moo tax Altine ju dikk, mu wér ci xadis ni altine bu dikk danañu woyefal Abu Lahab mbugalum bàmmeel. Waxul des na ko teggi, waaye danañu ko woyefal par altine par altine. Moom la benn nit moo tax ñu anshadu baytayni boobu ñu naan ida kaana hada kafirun, wala ñetti bayt sax. Ida kaana hada kafirun jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, ataa annahu fi yawmi lithnayni daiman yuxaffafu anhu lissururi bi ahmada, fama dannu bilabdi alladi kaana cumrahu bi ahmada masruran wa maata muwaxida. Yaayam moo di Lubna bintu Haajir, moom yaayu Abu Lahab. Abu Talib ñeenti bàyyi taxam boobu ñeenti doom la am. Talib moo ci mag, kooku moo dem sànku yawma Badrin. Nee na ñooy ixtatafathul jinn, gisatuñu ko daal, ñu ni woon jinnee ko fëkk. Aqil Ibnu Abi Talib ak Jaafar ak Ali, ñett ñooñu ak Talib, ñooñu la Abu Talib amoon ci góor. Ñett ñi nag ñoom ci saxaaba yi la, ñoom ñëpp tuuboon nañu. Talib maanaam Aqil ak Jaafar ak Ali. Talib nag moo ca magoon, moom lañu ko kun Yàlla woon, moom lañu ni nee nañu ixtatafatul jinn walam yu'lam lahu xabarun baada dalik. Ada lu tax tudduñu ko ci ñi ca dee ci, nee nañu ixtatafatul jinn, waxuñu islaamam dem, moo doon mag nag. Nee ñu yow bisu Badar daal la dem, kenn gisatul la ca mujj. Mu des Aqil ak Jaafar ak Ali, ñoo ñëpp ci saxaaba yi lañu bokk. Taalib nag waxuñu ca lu dul kenn xamul fu mu mujj. Ga defee wa aslama ixwatuhu illa huwa, moom tuubul. Nee na mbokk yëpp tuub nañu lu dul moom nag, ixtatafatul jinn walam yu'lam lahu xabar. Kal Qusam maa Abba ak Muqawwam. Qusam moom maanaam am nañu ko, dana wax ci kanam ne Qusam nag am nañu ko dullim ci bàyyi tax yi. Qusam maanaam min al qasmi wa huwa al ata, maanaam xam naa Qusam daal maanaam tur yi lu mu waroon tekki ba mu doonul turu nit, maanaam ku tabe, ku mën a joxe alal. Min al qasmi wa huwa al ata. Qusam dama dul gis arqaam yi. Qusam maata sagiran min al qasmi wa huwa al ata. Nee na mook Xaaris mi mu jëkk a tudd ñoo bokk ndey. Muqawwim wala Muqawwim nee na amoon na doom, wanqataa aqibuhu wa huwa shaqiqu Hamza, mook Hamza ñoo bokkoon ndey. Abbas moo nee na moo gën a ndawe ci baayam yi, te moo mag yonent bi ci 2 at. Looloo tax ñu mas ko ne yaag yonent bi ku ci mag, mu ni ana asan huwa akbaru minni wa ana asannu minhu, moo ma gën di mag de waaye maa ko ëppi at. Nee na asxaru amaamihi wa asannu minhu alayhi salaam bi sanatayni, 2 at la ko mage, ñeeni ñi ni ñett. Shahida badran mukrahan, bisu Badar moom dikk na ca, waaye boobaat nee na kufaar ya ñoo ko forcé, waaye fekkoon na mu gëm yonent bi, dafa kilewuloon. Moom Abbas maanaam dafa gàddaayul woon, moo tax bon ñu ni mukrahan. Am na ñu ni fekkoon na ko tuub, waaye xam naa ci biir is gannaaw gu daal la gën a wóor. Usira maa man usira Badr wa fada nafsahu. Ñu boole ko ñeen jàppoon ci Badar, mu jot boppam. Ba ko yonent bi dee laaj njot nag, mu laaj ko lim ko laaj, mu ne ko ah, li tax nga xam ni tuub ga ñu ne forcé woon nañu ko booba ak tuubam defe naa wéragul daal, waaye nag bëggul woon a xeex ak yonent, dañu ko forcé, moo tax mu ànd ak kufaari Màkk. Moo tax ba leen yonent jàppee nag te di dem Madina te ñu di leen laaj fi daaw, mu joxe la mu ba yeggal ni ko taraktani maanaam faqiran, bàyyi nga sa bàyyi mu ñàkk, yoratuma dara. Mu ne ko ah, ana alal ja nga ëmboon jox ko Ummul Fadli soxnaam, ni ko maa ngi dem ndax sama dem bii tey, looloo tax nga xam ne booba Abbas tuubagul, sama dem bii kat xawma lu ciy mujj daal, waaye su Yàlla dogalee leneen alal jàngoog. Mu ni ko laa ilaha illallah, loolu de kenn xamu ko woon ku ashhadu annaka rasulullah. Kon moom foofu la door a tuube tuub gu wóor daal lañu wax. Kon forcé ga ñu ko forcé mu ànd ak Quraysh teg telewul ni bañ a xeex ga tuub la, xëy na ba bañ a xeex ak doomam boobu donte tuubul, loolu daal moo mën a wér. Looloo tax ba mu ko nee nag bàyyi nga sa baay muy ñàkk de, mu ni ko waa ah, ana alal ja nga batale woon Ummul Fadli, ni ko sama yoon wii kat xawma lu ci mujj, waaye nag tëyel alal jooju. Mu ni ko loolu de kenn yëgu ko woon ku dul Yàlla. Ak ku ñuy wax Diraar ayaamal wax yi, maanaam tàng bi yonent wax yi di dikk ci moom, boole kooku moom faatu, jotu la tuub. Wa Abdul Kaaba, kooku ci bàyyi tax yi yonent bi la bokk alayhi salaatu wassalaam. Abdul Kaabati min acmaamihi sallallahu alayhi wa sallam walam yuslim, wa kaana min fityaani Quraysh jamalan wa saxaan wala aqiba la. Nee na ñi gënoon a rafet ci xale li Quraysh, xale yu góor yi, ak gën caa tabe. Amul doom nag, mook Abbas ñoo bokk ndey, waaye moom bawul doom. Abdul Kaaba ci bàyyi la bokk moom itam, dégg nga, fekkewul lislaam, bàyyiwul itam ay doom. Abdul Kaaba naka noonu xajal xajlu bi taskiinil jiim, wa yuqaalu bi taqdimil xaa, bi taqdimil jiim, am na ñuy wax jaxlun, waaye xajlu day xanaa dafa gën siiw. Kon nee na dana Muxiira it danañu ko wax, ñi naan Mus'ab wulida lahu wanqataa aqibuhu wa ummuhu Haalatu bintu Wuhayb. Axal Xaydaaq moo ne Mus'ab la tudd, am ñu ni Nawfal. Nee na moo gënoon a tabe ci Quraysh nag, moom ëpp ci aw ñam wu muy joxe ak alal, looloo tax ñu di ko Xaydaaq. Fay aalun sifa mubaalaxa, maa an xadaqan dikk na ci alxuraan. Kon xadaq wasafu ndox mu bare la, kon bi maanaa tabe googu tax ñu di ko niraleeg ndox mu bare moom faf ci tëgg sifa wasnu fay aalin, nga xam ni siixa gi rek tegtale na mubaalaxa. Yaayam mooy mu mannaatu bintu Amr. Ñooñu ñoo di ay baay tax Xaydaaq tabe googu ñu ko daan wasafe, moo tax mu ni zul karami. Su ko defee nag, est-ce que ñoom ñépp ahlu siira d'accord nañu ne ay baay la? Mu ni kay wa xadfu xajlin wa xaydaaqin yuqaalu def na wax ci baay ya ànd ak jële ci xajlu ak xaydaaq, duñ leen tudd, am na ñu leen dul lim. Kama qad jaa, ni ki dikkee ci xusam boobu nu tuddoon, dikk na ca isqaatu baadihim, rotalug ñenn ci ahlu siira duñu ko lim. Ñett ñooñu daal am na ñoo xam ni duñu leen lim ci bàyyi taxi. Xamsatun summa Abbaasun, ñoom xadis talama tabbi nañu lislaam ñoom bu wóor, kenn sikki sàkkawu ko. Wa xayru zeynika, ku dul ñooñu ñaar ci bàyyi taxam yi, lam yaqum jubul lil islaam, maanaa tuubul. Mu dem ci Amaam yi la wax taxlibul muzakkar alal muannas, kon moo tax kon tarjama ji bàjjan ya dugg na ci, waaye bàjjan yi sax tudd nañu ko moom, ndax dafa noon amaamihi wa ammaati Arwa ak Umaymatu ak Bayda ak Aisha ak Safiyatu Atika. Moo lu ma wax, ah, te maa ngi janoog Atika kat bëggoon ko. Arwa, Umaymatu, Baydaun wa Atikatun, Safiyatun, Barratun, ammaatu badrihimi, bu kulluhunna shaqiqatun liwalidihi illa Safiyata wusta talika nudumi, islaamu lula bihi xulfun ka Atikatin, ama Safiyatu xaqan min zawi salam. Arwa ak Umaymatu ak Bayda ñoo di ay bàjjani yonent bi. Bayda u nag mooy yaayu Hakim Ibnu Wahb. Barratu nee na kookootam Barratu, maanaa fa haulaai sittun bila xilaaf: Arwa, Umaymatu, Bayda, Atikatu, Safiyatu, Barra. Arwa, Umaymatu, Bayda, Atikatu, Safiyatu ak Barra, juróom benn ñooñu ñoo di ay bàjjanam, dégg nga, ñooy amaatu badri timi. Wa kulluhunna, ñoom ñépp nag, saqiqaatun, ay saqiqa lañu, li walidihi, ñoog ñoom ñépp ku ci dul Safiya, illa Safiya, ñoog Abdullahi ñoo bokk ndey. Safiya mi nga xam ne wusta taalika nuzum, moo ke diggee ci caq boobule taalika nuzum, yooyale per yu ñu nose nuzum, maanaam bàjjan yi la tudde noonu. Safiyatu mu ni islaamu lula, islaamu bàjjan bu njëkk bi nu jëkk a tudd te mooy Arwa, kooku bihi xulfun, wuutee nga ci, am nañu ko lim ci saxaabiyaat yi, am ñu ko limut, ni ki Aatika it noonu wuute nañ ci ndax moom tuub na wala déet. Ama Safiyatu moom min zawi salami, ci ña nga xam ne boroomu njullit lañu xaqan, mooy yaayu Zubayr ibnul Awaam, fa huwa ibnu ammatihi alayhi salaatu wassalaam, moom Zubayr. Alfaslu saamin ashar fi dikri ummahaati acmaamihi sallallahu alayhi wa sallam wa dikru axwaalihi. A ñi jur bàjjanam yooyu, ay yaayi bàjjanam yooyu lay wax ci biir fasal, ak ay najaayam it dana leen tudd. Diraar bi mu tuddoon ak Abbas ñoo bokk ndey. Nu Taylatu mooy seen yaay. Saxiran na nga tasxiir tur wi, boo nee nu tey la wa kabir, bu la neexee takbir ko nga di natt latu, danañu ko tudde natt la, danañu ko nu tey la ala aadatil arab. Nit ki léeg-léeg turam ñu di ko tasxiir wala ñu bàyyi. Boo demee ci naar yi ba tey loolu ci seen làkk la bokk. Léeg-léeg xale bu tudd Ahmad, léeg-léeg ñu ko Ahmad, léeg-léeg ñu ko Uhaymid, waaye loolu ba muy xaleel lañu ko koy wax, tuutaay baa tax ñu ko tasxiir. Tu ñoom bare naaru Mauritanie, ñoom loolu seen làkk loolu la feese, daanaka tur wu ñu ko dul def bariwut. Muhammad sax dañ ko Muhaymid bu dee gone gu tuuti, Ahmad ñu ni. Neexee mu ni saxiran na nga tasxiir nu tey la, wala kabbir nga ni natt la, ida ma chita lam tulam duñ la ci yedd, ndax ñoo ñëpp ñoo koy waxe. Muqawimun ak Xamsatu faadud waññal Safiya kuy seen yaay Haalatu bintu Wahayb. Judda farlul ci xam leen tuxtaram, kon ñu ormal la. Lubna bàjjan boobu moom, waaw, maanaa yaayu bàjjan ban la? Lubna Abu Lahab baay tax boobu, min ha ci Lubna la jóge, maanaa yaayam Lubna la tudd. Safiyatu bokkut ak Safiyatu bu ñu jëkkoon tudd, kooku xam nga bàjjan la. Safiyatu bii nga xam ne maam la nag, ndax jabaru Abdul Muttalib la. Xaaris baayam boobu ak Arwa bàjjanam boobu, fa min ha ci kooku lañ jóge. Maanaam Safiyatu soxna Abdul Muttalib moo jur Xaaris ibnu Abdul Muttalib ak Arwa bintu Abdul Muttalib, bàjjani yonent bi. Aywa.
Bokkut ak Safiyatu bee nga xam ne moom Abdul Muttalib a ko jur. Fa minha, ci Safiyatu boobu la jóge, doona muttaham, ci lu dul maanaa tuuma littiham. Ama mu mannaatu soxnas Abdul Muttalib, qad qiila, nee ñu walidatul Xaydaaq, moo jur Xaydaaq ak Xajil, ala ma inda baadihim, ci ni ñenn daal niñ jàpp ci ahlu siira. Wabnu Qutaybata za tafsilu, tafsil giinu tafsil ni diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, nee na Ibnu Qutaybata jaa bihi, moo ko andi ci téere siiraam. Raaji an dellul nga yëraat kitaabahu, téere Ibnu Qutayba, kon da nga fekk tafsil gii ma lay wax. Soo ko defee tadfar, nga gañ bi dil xikami, ci lay xam-xam. Wa fiihi, nekk na ci Ibnu Qutayba nag ni mu leen tafsile, baadu ixtilaafin, lenn wuute, min mawaahibina, ci sun téere bi ñu wax Mawaahibu Laduniya, nga xam ne moom cosaan li ëpp lu mu toxale ci moom téere bi la ci lu ci bare ci Mawaahibu Laduniya daal, ci umdaam bu ma gën a mag la bokk ci taalifu téere bi. Nee na nag li Ibnu Qutayba wax yenn wuute am na ca, lakin rahma yenn.